Coro Faal mu baax mi day waaj a am 3 at nag ci suuf. Waa léegi le 30 août, ah, duma ko ci jéem a julli, ñaanal ko ci, wérdal ko ci. Ah, est-ce que loolu gënul nekk fii di wax ay waxu nonsense? Tànk yi de mu ngi nii daal, tànk yi daal, benn tànk benn meer la rek bu ay tànkam jaxasoo. Tànk yu jaxasoo la rek. Xanaa gisoo tànk yépp ay firnde la. Gis nga baaraam bi ci ginnaaw moom bii nii bu ndaw bi, sankalañ bi moo ne damaa jaaxle. Bii ñëw kolo ko ne ko man maa la ëpp ay problème. Beneen bi ne ko ah, man de seen problème na ma sori. Benn bi dend ak moom ne ko problème bi mënuñu coo soro parce que ñoo koy jooyandoo, sama doomu ndey nga. Bee nag dafa ñëw kolewu ci moom, wan ko ne ko gisoo baaraam yépp day wax, bu ci nekk day wax. Gisoo bii nii ni mu dendaleeg bii, bii lonk, lii lépp àdduna la. Maanaam yow baaraam yow mën nga cee liir sa suba ak sa ginnaaw suba. Yaa gis ñaar yi nii ni ñu tappaloo wee nii tappaloo. Yaa ngi dégg, gis nga bee ne soriante ne benn fët see benn tégala sa ndey ne la ca ruq ba jàdd. Baaraam yi rek wax la yow, baaraam yi yow mën nga cee liir sa avenir. Man dama sonn, mère bi dafa jaxasoo, mère bi sonn na, jaaxle na, waaru na. Ah, kii nee na Rox doo ma seetal. Ah, waxal sa tur, noo tudd? Boo waxee sa tur léegi ma seetal la. Rox, foo jëlee tànk yi? Tànk yi de benn samay damaa joom ni ta ni baaraama mi jaxasoo nii fi mu toll nii. Man nii laa jaxasoo wi, nii laa toogee. Nabu nga tudd, Nabu góor gu ndaw gii te tuut te yor oto bu tuut bi mu ngi ñëw. Am na ku lay jox lem-lemu yëre. Waa Nabu, sa xaalis bii nii jël ko, jëlal sa xaalis boobu noonu ci sa kanam. Jigéen ju ndaw ju gàtt ji moytu ko, jigéen ju biir ji di nga ko dégg. Leetaru ba daaxal bii nii dina ñëw ci yow. Benn ñaar ñett pettaaw nee na ma góor gi bu xeereerul ñuul na wala mu xaw a nekk digg doom. Nabu, wax ma ci ban la ci tekk. Xoolal ay dulkat lañ kat, buñ bëggee xam seetkat yi, buñ bëggee xam góor gi ku xees la wala ku tiit la wala ku diggu, dañ naan la góor gu xeereer gu xees gii wala bu xeesul dina diggu doom. Nabu, wax ma ci kan la, dafa xees wala dafa diggu, pour nga wax leen ne leen dafa xees wala dafa diggu doom. Xanaa xamoo leen ku mu neex seet, man mii rek bu ma neexee seet. Nabu, sëy bu tas bu taxaw nii, boo amul doom tamit di nga taawloo góor. Foofu maa ngi xool ndax Nabu am na doom wala am na jëkkër wala amul jëkkër. Nabu, lii bu amee wax ma, nee ma waaw wala déet. Yow bu amee rek wax ma. Nabu, sëy bi bu taxawul tam sëy nga ba tas. Boobu damay peese xool ndax Nabu sëy na ba tas. Saliou bee foofu ngay peesee di xool ndax Nabu mës naa sëy ba tas wala am na jëkkër. Bu ko defee bu ma Nabu nee ma aw ma jëkkër, ma appuyer foofu ne ko ah Nabu, sëy bi taxaw na, amul góor gu waxtaan si. Xam nga fii moom tubaarikàlla ku sëyagul ba léegi am na ko foofu. Maa ngi peese foofu moom, c'est forcé Nabu danaan ma am na ku may bëgganteel. Ñëw dàq dul ci lu Yàlla bind. Seet nii la rek, stratégie. Dama lay laajaale nga may wax li nga may wax, loolu laa lay delloo kese. Waaw, su ma bëggee jaxase sam xel na la Nabu, jigéen ju gàtt ji def ci attention, am na ku lay liggéey. Jigéen ji mu ngi lay liggéey, jigéen ju tuuti ji mu ngi lay liggéey. Am na wala amul? Bu ko defee Nabu dina ne ma wujju yaayam daal moo ko sonal wala benn doom baayam wala dara. Seetkat yi nii la ñuy def di tas këru jàmbur yi. Billaahi, bu la neexee Nabu mën nga seetal sa bopp. Dañ lay enquêtaale yow, question yi ñu lay posé yow, ñoom ci la ñuy sukkandiku pour yow di la tontuwaat. Waaw, man cagalaa moo tax seetkat yi bu ñu may seetal dañuy sonn. Man loo wax rek dama naan la nga ne ma déet, danga may wax rek am na wala amul. Bu amul ma xàcc ci yoonu sëriñ. Ma ne la xoolal yow seetal rek, seetal. Des fois dañ naan la bu amul rek wax ma. Yooyu ñu ngi bëgg nga ne leen waaw wala déet. Nabu, billaay jarul ngay wut sëriñ. Xol mooy doomu aadama. Del génne di saraxe, koo tane nga dimbali ko. Gàllaaj bi loolu kese la, du leneen amu fi. Barke Sëriñ Tuubaa yëpp ay baset la fii, Yàlla kese fi ne. Man mi toog takkuma naanu ma te ku ma ko wax doo ma gëm. Yàlla rek, xol bu rafet ak dimbali nit ku nekk dans la besoin. Nga fekk mère bu toog ni amul dépense, nga yëkkati 10,000 jox ko. Loolu rek fa tubaa billaahi loolu ah say mbir day naaw.
Wala nga fekk ko am problème mu ordonnance, nga jënd ordonnance jox ko. Wala nga fekk koo xam ne am na ci soxla, nga yëkkati jox ko. Xoolal tey nga fekk mère bu toog amul dépense, di wër fu nekk naan lebal ma, nga fekk ko fi mu toog, xaañ ko 10 000, mu ndugg ci togg lekk, lekk ci ay doomam. Kooku bu la ñaanalee, loo bëgg da nga koy am. Looloo gën a gaaw. Sëriñ si dañuy lekk seen xaalis rek. Man moom di Yàllaa ma ci, man moom gëwuma sëriñ, man duma ñaan lu duma def dara. Waaw, waaye nag waa Prince Ndiaye Rox, après régler ban produit ngay utiliser pour nettoyer sama Ana Ndiaye. Ah, sama Ana de Vasisan laa kii. Man yow, man yi ma am dafa bari de. Waaye nag am na sama benn doom boo xam ne dinaa leen ñëw de, diw lay jaay de. Lu mu jaayal ci digg réew mi baaxul. Damay xaar mu yónnee ma photo yi, diw yu meilleur, maanaam pour lu ñuy raxasee aana. Ah, aana de yiñ koy raxasee bari na. Aana de amul sax odeur, wax dëgg Yàlla. Caaf yeeg kii yi rek, coq yu lemu yi, yooyoo am odeur. Aana kay del crème épilatoire rek, dee koy crème rek mu bañ a am ay caaf ak yëf, parce que odeur yi foofu lay jógee. Mais aana naturel rek, billaay amul odeur. Waaye mbuutu Baay Faal yi ngi ciy bàyyeeg ñam sele yooyu waral muy am odeur. Ah kay, mu ngi noonu. Wala yow moom danga maa bëgg a travailler, wala da nga bëgg a xam ndax maa ngi ñam. Ah, damaa jommi. Ah, fi mu toll nii ci affaire sensibilisation nga ma bëgg a dugg, dangaa bëgg tubaarikàlla ma wax ci civisme rek ak moral ak hygiène. Moo tax man xam naa seen jikko di. Damaa sonn, wax naa ba sonn, xale yee ñi me xet. Tey nag maa ngi gis wax naa samay wax, nit ñi naan diw, waaye da ngeen maa dégg ma tudd tur, man de ñaaw naa yaay. Waaye da ngeen maa dégg man ma tudd tur. Man xanaa xamoo man meeru cagalaa, man may caga. Man boo ma tooñee nii, xale bu may xoosal guro, mën nga ma xoosal guro ay at, waaye bu ma amee occasion nii damay buruxlu. Bu ma amee occasion damay buruxlu. Ma tey dama buruxlu waale, wax dëgg Yàlla. Li ma buruxloon dama ko logaloon ay weeri weeri weer, parce que xale bi damaa yàgg a tooñ. Tey mu ngi noonu, mère bi tey daa am occasion rek buruxlu waale, waaye man tudduma kenn. Ku moom xar mi ngeen bàyyi buum gi, li ngeen def yéen la engagé de. Tudduma kenn, waaye mère bi caga la, mère bi daa buruxlu. Sama yoon nekkul nag ci timu kenn, sama yoon nekkul ci seen histoire. Man sama règlement de compte personnel laa doon régler ak moom. Damaa yàgg gaaruwaale naan kaay toog ma jox la ñaari laaya. Senghor bi mu jàppee pont Faidherbe bi, Faidherbe ba tax doo xandal mu dem, ñëwal ñu dem. Ndey Jaara Gay, Afrique li mu def jar na cee laaj. Gaaruwaale waale ma ci ma téye. Tey dama amaale occasion. Maire bi caga la, maire bi boo ko tooñee danaan pat, buy am occasion di përier. Tey sama problème personnel laa doon régler, wax dëgg Yàlla rek. Sarax leen ma rek, bu deret ji bu ma laal, man sama règlement de compte bopp laa doon régler. Te sax nag man damaa tuddul kenn, man tudduma tur di. Ah, maire bi tuddul kenn de, maire bi daa pëtëx lu përier rek toog, génnaat toog jàpp ñaamburam. Maire bi tuddul kenn. Ah, may maire bi cagala, boo amee occasion day pëtëxlu. Nte ah, mu ngi noonu. Ah, TikTok de tubaarikàlla sele ñaangi, waaye de tubaarikàlla MMK. Ah, MMK tey li ma ko rëkkal de, MMK nee na tey dina ma may gaynde. Nee na ma rok su amel naa la benn gaynde. Ak a gaaw ci gaynde. Nee naa leen voix de off yi kenn du ko yàq, ndax voix de off yi day fay. Nga waxal nit lu baax, bu sa nawle ku baax mu may la gaynde. Loolu boo ko retiré nii PayPal, mën nga cee jënd tubaarikàlla ceeb, jënd ci farine, bu la neexee nga def ci fan kuuxan, jënd ci say mburoog yooyu. Xam nga dëkk bi neexul. Waaw, mu ngi noonu. Moo tax waxal sa nit, voix de off yi day def effet bu baax. Fi mu toll ku ci nekk yaa ngi naan ma Rox, kañ nga may voix offal, kañ nga may voix offal, kañ nga may voix offal? Man leen voix de off yi nag dina dem ba mujj gi, ah, képp ku fayul doo ci am de. Barki Sëñ Tuubaa. Ba pare nag samay daggkat mën a dagg, boo nee notre corps ñu indi teg. Laa ilaaha illallah, dañoo xarañ de.
Boo nee géographie ñu indi, boo nee superficie ñu indi, loo wax dañuy indi ay daggkat, le meilleur des daggkat. Ah, voix de off tamit yomb na de, waaye nañ la koy harmoniser ba boo nee jën ñu indi jën, nga ne dama daa ñu teg dama daa. Ah, loolu fi nga koy gis du bari de, loolu fii rek la am de, loolu ci kër gi rek nga am. Loo wax ñu indi ko luqati teg, boo nee làmp ñu indi làmp. Man dama joom bi ñii comme ay jinne. Ah, wax fa dëgg Yàlla, le meilleur des daggkat. Non, loolu kenn mësu koo gis. Boo nee petit pois ñu indi petit pois. Yow bëggal rek, loo wax ñu indi teg. Yéen ku moom tànk yi, tànk yi de ni maanaam ni Sénégal jaxasoowee nii, mu ngi nii. Bu ngeen xoolee ci tànk yi rek, maanaam mën ngeen cee gis seen avenir. Ni réew mi jaxasoo nii, Sénégal jaxasoo, maire bi nii la toogee fi mu toll nii. Lii nii tànku maire bi la, maire bi nii la toogee ci digg réew mi. Ma sonn. Waaye yéen, ajaratu Maam Njaay Savon, namm naa ko de, man gëj naa koo gis mu live de. Mbaa jàmm la? Waaye yéen, jéeg baa ngi ci jàmm, Sa Majesté. Dama ko gëj a gis mu live. Su ma paree naa ko yónnee vocal, xool ci lu mu nekk. Sama rakk jooju, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Gëj naa koo gis mu live, fan yëpp liveul. Tim bu bari doole bi. Ñaa wax dëgg Yàlla, liñ naan boo màggalee rek nga noppalu. Fi mu toll man damaa màggale, maire bi day jël njegenaa. Fi mu toll njegenaa lañ ma jox ak dara bu mag, ma tëdd wéeru. Ah, yow tamit tubaarikàlla, équipe bi ma yor déggoo la ñuy fubbal, déggoo déggoo de la ñuy fubbal. Waaye wuyu ma, le 24 bu leen ko fàtte de, le 24 bés la ci bés yi. Wax dëgg Yàlla, octobre rose bi suñu yitte la, waaye tam le 24 tam suñu yitte la. Ah, vraiment, le 24 bi dama koy bëgg di ko gis ci TikTok bi mu saf ci sàpp le 24. Ah kay, waaw. Ah, le 24 bés la ci bés yi. Waaye nag fa tubaarikàlla, ah, bu leen fàtte nag, suba wala ginnaaw suba ajaratu Leuzema Fashion day wàcce waat t-shirt yi. Réew mi dina daanu de. Wax fa dëgg Yàlla, ku ne xam na ne Mama Coro sama doom jooju, ajaratu Leuzema, mën miin mokkal maîtriser. Nee naa la t-shirtu marque boo bëgg, Tommy Hilfiger, Calvin Klein, marque boo bëgg ci àdduna, nee naa la t-shirt yi day daanu si waat. Suba bu ngeen demee dina leen génneel t-shirt yi parce que dafa tàng fi mu toll nii. Boo amee sa kilo da nga ciy def ba pare. Ay t-shirtu coton lay jaay, original de marque, façon boo ci bëgg, incha Allah. Kon daw leen chez Mama Coro, ajaratu Leuzema Fashion, sama doom jooju. Loo bëgg a dégg, dem leen page am, moom daraam cherul. Bu ngeen demee rek, macha Allah, ay t-shirtu marque yu am valeur, yu am maanaa, mu jaay leen ko, ay t-shirt yu nooy nepp. Waxuma la nag ay t-shirt mu ngi noonu, boo bëgg, façon boo bëgg. Suba incha Allah, suba dina wàcc t-shirt yi. Bu wàccee nag ñu def ci benn voix off. Lii moom ñamali la rek. Suba ñu def ci voix off mu viral foofa toj. Léegi nag man maa ngi ñëw bàyyi leen, damay tëddi ba suba. Yaa ngi dégg, di leen am jàmm, di leen wax ne leen Yàlla ku amul jàmm, Yàlla na la Yàlla may jàmm. Di leen wax ne leen ku ci nekk ku amul paix intérieur, Yàlla na la suñu borom may paix intérieur, ndax paix intérieur moom moo jara ñaan. Boo amee paix intérieur, macha Allah, di nga am wér gu yaram, di nga am gudd fan. Yàlla na ñëpp am jàmm. Ku amul paix intérieur, ñaan nga ko am. Ñi may woo nag di ma kii, jarul ngeen may woo parce que man nekkatuma foofu. Barki Seydina Muhammad, lu ngeen gis ci toile bi, jarul ngeen may woo, jarul ngeen may dànkaafu, parce que man nekkatuma foofu. Man sama xol bi fi mu toll nii, man sama mer giif na, sama mer giif na, parce que boo jotee nit, Yàlla àttala ak moom. Man lan laa fiy toogati di wax? Man ay yuuxu man waruma di la ma naqari woon, neex na ma di wax fa dëgg Yàlla. Je me suis tranquille, sama paix intérieur bi dara du ko dindi. Xuloo ma, xeexu ma, dàgga santew ma, lu ma waay wax baal naa la, teesantew ma, parce que nag wax dëgg Yàlla nag, Je suis nag trop de classe nag pour ay yaamane la Maane la woo. Ah, nekkuma foofu. Sama octobre rose bi ko ma ciy jàppale, jàppale ma ci. Xuloo ma, xeexuma. Léegi su ma amee sama problème, xam naa ni ma koy lijjantee, parce que wax ju bari nii, kuy wër di wax nii, amoo argument, wala ku am lu dëgër, wala ku toog ci dëgër nii, doo wër di wax, di wër ci TikTok bi di wut wàllu. Déedéet, man ci li ma toog dafa neex, ci li ma toog dafa dëgër, te di ngeen ci xam dara, di ngeen xam ne ki ngeen àndal du n'importe qui. Ku ci sa xol tàngoon, sa xol dina sedd. Te man mii, man maa leen ko wax, du noonu. Kon nag doo nekk ci li nga nekk ba pare di ko yàq ci ay wax. Ay wax du tax ñu arrêté. Octobre rose bi day am, te fii lañ koy riijee, fii lañ koy amee, fii lañuy compter xaalis bi. Te cagnotte bi, nit ñi dañuy joxe far force, force la. Barki démb laa rëkkal fii Papa Sow, kii Ouza, sama buntu kër laa toog 30 minutes, ma rëkk 1 million ba pare, ñu topp ci naan ma continuer ko, Rox, continuer ko, continuer ko. 1 million so, te xam naa su ma ko continuer woon dina dépasser loolu. Kon lii Yàlla la. Même bu may jël cagnotte bi di ci jënd xar mu ndaw fa tubaari kàll, di ci dibi, di ci def lu ma saf, e ñi ma koy jox bëgg nañ. Wax dëgg Yàlla, même bu ma ciy jënd mburoog ton, bu ma koy xaaf di ko lekk, ñi ma koy jox, bal du tàq, fetal du jóg. Su ma ko laajee itam dañ ma koy joxaat, du noonu. Kon foofu moom ça bouge même pas. Liñ naan am alal am nit ñee ko gën, te man Yàlla damaa may nit ñi. TikTok bi, lu ma fi bëgg man maay bañ, lu ma fi bëgg a récolter dama koy récolter. Te 50 millions yi fii laa koy récolter ba mu egg, incha Allah, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Objectif 50 millions, lii laay bëgg a gis ci TikTok bi. Octobre rose sunu itte, objectif 50 millions. 30 laa waxoon, sama yaram tàng na. 50 millions laa jëm ak yéen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kon nag na ñëpp am jàmm. Di leen remercier yéen ñëpp, di remercier nag sama waatim, parce que bëgg dafa foor. Ay ñoo xamante ne joxoo leen ñu lekk, joxoo leen ñu naan, ñoo xam ne ñoom sax mën nañ laa jënd. Xale yoo xam dañoo toog ci seeni titre foncier, yor seeni jëkkër di say, namuñu dara, yor seen oto yu baax, bëgg la te Yàlla tax. Yaa ngi dégg, boo gisee fu ñu lay waxee sax lu ñaaw, dañuy yéeg pour di la défendre. Kon man awma seen fay, Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen bu ñoom dañuy bëgg man ma nekk ci jàmm, duñu bëgg man ma nekk ci fitna. Bu ñu gisee dara rek ci TikTok bi, da ngay gis ñëpp dañ may woo, ñoom ñëpp, sama téléphone bi day sonné. Bu ma décroché, xam nga lan la may wax? Ay Rox, maa la ñaan bul génn ne na. Non, non, jaratul ngeen di woote. Rox ba woon ak Rox bi du benn. Non, non, lu xewati ci toile bi, bu ngeen tëddee da ngeen di nelaw. Te su ma nee leen seen xol dina sedd rek, seen xol dina sedd, parce que ki ngeen di àndal du ragal. Parce que lii mënta continuer, lii lu may dakkal la nii léegi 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 léegi. Bu yaboo yow mi indi guerre bi, yow mi attaqué, dajale loo mën, loo yor ci xaalis dajale ko, tegal ay millions ci table ji, te nga xam ne sama problème ak yow day jeex. Dañ koy jeexal far fos, te TikTok du ko jeexal, ay wax du ko jeexal. Ak sama bakkanu ñaari doom yi, problème bi day jeex. Loo mën tegal ci table ji, parce que man pare naa pour jaay sama lépp pour sama problème ak yow, nga bàyyi ma, bàyyi sama famille, mu jeex. Te day jeex, te man dama koy jeexal. Te su ma leen ko waxee, gëm leen ko, te seen xol dina sedd, te ki ngeen àndal du ragal. Te duma ko jeexalee ci ay TikTok. Sama personnalité weesu na may lijjanti sama problème ci ay TikTok. Déedéet, léegi dama am conseil, léegi beneen Rox laa, te ñi may conseiller nekkuñu ñu ndaw. Non, non, du ma développé, mais ku tiit mooy réjj réjj fu ne mu wër fa di wut ay témoin. Man tiituma, rafuma, parce que soxlawuma kenn témoin, dekkaluma benn histoire, awma lu may expliquer kenn. Fi ma toog laa toog. Waa yaa mën kay, yaa ëpp doole, saaga yaa xam te xeex la, amul problème. Danga ma namoon, xaar ma, dinaa ñëw bientôt jàkkaarloo. Nga namoon ci man, dinañ jàkkaarloo. Ma chérie, je te donne une gros bisou. Am leen jàmm, bisou bisou, bonne nuit, merci.